Loolu laa gis. Léegi nag, ñoom ñaar, dafa am ku ma ci xamoon, am ku ma ci xamul woon. Sonko xamoon naa ko, maanaam même bu fekkee leen gisante bariwul, xam naa ni muy xalaate ak ni muy fonctionner. Diomaye moom xaw ma ko woon, mais léegi xam naa ko, léegi xam naa ko, parce que Diomaye mosuma intéressé vraiment, mosuma koo jàng. Bi mu jëlee nguur gi ba léegi nag, dama koy saytu, di ko topp, ku mu waxal, lu mu wax dama koy topp. Léegi xam naa ko. Bi ma ko xamee nag laa gëm ni Diomaye, xaw ma nu ma koy waxee, il faut ma def attention quoi.
Waaw.
Xam nga.
Yow jëlal sa temps rek, waaw. Bëgguñu ñu def ñu comme ni Cheikh Omar Diagne. D'ailleurs mi ngi leen di nuyu, di leen remercier ci taxawaay bi ah. Cheikh Omar Diagne, waaw.
Bi ma ko xamee laa xam ni d'abord il faut nga xam benn affaire. Diomaye, lu mu mbaat da koy dagg. Xam nga baax.
C'est sa nature.
Mais pourtant loolu Sonko wax nañu ko benn jour.
Non, man waxuma Sonko de, man waxuma Sonko. Man le personnage Diomaye laay jàng man. Di ko jàng ci jëfinam, ci waxinam, ci ñi muy waxal, ci li muy def. Moom ak Sonko bokkuñu style. Sonko bul doon rey si suba, danaan la suba dama lay rey si. Est-ce que ma Diomaye danaan pat, mais bu la rey si suba, suba tey miraasa sa bopp, suba da lay rey. Te lu mu wax, lu mu wax dina ko def. Gis nga waa Pastef yi, dama bëgg ñu noppalu. Man personnage bi ma jàng, xam ko, recouper ko.
Ci Diomaye.
Wax ak ñu bari ñi mu waxal, fi mu jëm moom dina fa àgg. Est-ce que xam nga wax?
Dégg naa la bu baax.
Dina def coalition, dina ci continuer. Pastef ak Sonko duñ ko yàqal dara. Est-ce que dégg nga wax? Dina dem ba jeex. Am na nag lu mu ragal moom. Benn affaire la ragal, turu wor.
Oh là là.
Loolu mooy problème am au fait.
Oui, quand même.
Problème am ak Sonko yépp loolu la. C'est-à-dire li des seen diggante, loolu kese képp dong la.
Loolu lay bàyyi xel.
Amatul relation personnelle, amatul affection, amatul dara. Lenn kese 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 moo desal diggante bi, baatu wor boobu. C'est-à-dire Diomaye dafa am obsession, dafa am hantise dégg ñu ni dafa wor Sonko. Xam nga li ma la. Donc moom toute sa stratégie fi mu ko bâtir mooy Sonko dem, mais pas moom mu jël décret génne ko. Xam nga baax li ma la ko, foofu la kaa bi toog. Sonko aussi xam loolu yëpp, xam loolu yëpp, toog ni dew ma fenn, damay xaar bañ dàq ma.
Dans tout ça. Mais Cheikh, Sénégal.
Non,
Sénégal, est-ce que du impacté ci
Sénégal kay fi mu toll ñëpp xam nañ ko.
Par-dessus tout nga.
Mais Sonko dafa am lu Diomaye amul. Et ça, il faut le dire, c'est-à-dire ku nekk da nga am ay force ak ay faiblesse.
C'est ça.
Waaw. Sonko dafa am charisme te Diomaye amul charisme. Yàlla moo koy joxe. Kooku maatayu Yàlla la. Yaa ngi dégg? Sonko dafa am daraja. Tu comprends? Diomaye am cër. Xam nga cër ak daraja duñ benn.
Wallahi.
Comprendre nga? Mën nga am daraja te doo am cër. Mën nga am cër te doo am daraja. Donc Sonko dafa am daraja, Diomaye am cër. Comprendre nga? Cër bi Diomaye yor dafa diis, mais daraja bi Sonko yor dafa yaatu. Moo tax exercice bu difficile la. Ba pare nag, man bokkuma ci ñi yaakaar ni bu affaire yi tasee Diomaye mooy gagné. Loolu c'est faux. Man bokkuma ci yaakaar ñi yaakaar loolu. Déedéet, man gëwuma loolu.
Mais am na appui coalition Diomaye président, parce que bu ñu xoolee tey, yow yàgg nga di wax ne du doon li gën séparation am seen diggante. Faw ñu daal di ànd ensemble. Mais loolu est-ce que mënul am njeexital jëm ci crise institutionnelle? Parce que commencé nañ ko sentir ci biir entreprise yi ak ci biir li nga xamante ne moom moo di administration bi. Pro Sonko, pro Diomaye.
Non, ñoom moom ñu ànd dans l'absolu moo gën ci réew mi, moo gën ci ñoom, gën ci équilibre réew mi, gën ci Sénégalais yi. Parce que crise économique bi ñuy dund, bu ñu ci tegee crise politique, xaw ma fu réew mi jëm.
Dëgg la de.
Loolu moom c'est clair. Mais problème bi mooy ànd aussi dafay yàqu. Ànd dafay yàqu. Xam nga boo demee ba nit ñi, yéen a ngi liggéey di gérer l'État te kenn wóolatul sa morom. Kenn ki sax buy dugg fii dañ il faut ñu jaarale ko au laser. Loolu dootul dund di bu leen ki joxee loxo sax nga yaakaar ne am na lu nekk ci loxo bi. Loolu assez dafay dem ba dafay daal di metti. Yaa ngi dégg? C'est ça qui est difficile dans l'exercice. Mais nag li ci am solo rek mooy, Mohamed.
Oui.
Man d'accord ak analyse yu bari yu yaakaar ni en cas de clash Diomaye va gagner. Man gëwma lool. Xam nga, Sonko dafa am lu jafe loo xam ni mën naan ci histoire politique gu Sénégal moom rek moo ko mos a am. Ablaye Wade amoon na ko tuuti tuuti, mais Sonko dafa am des inconditionnels ñoo xam ni jéemu ñoo xool, jéemu ñoo kii, seen yoon newu ci.
Sonko rek.
Sonko lañ gis, moom la ñu xam, moom lañ dégg. Bu yàqee, bu yàqul, bu defee, bu deful, parce que normalement, xoolal, su ñu nekkoon tey dans une opinion publique structurée, bu fekkoon réew moo xam dañuy def sondage d'opinion, nga xool bilan Pastef, bu fekkoon ni vraiment dañu nekk réew mel ni France wala États-Unis, nga xam ni opinion publique bi nit ñu yeewu lañu, xam àdduna ni muy doxe, kon nega ni si Sonko du nekk am 10 % des sondages tey, parce que dafa am lu taxoon ñu fal ko. 2 at a ngi nii gisuñu ci dara. Da nga wax bi, mais ba léegi Sonko dafa am benn socle incompressible, maanaam am na mbooloo moo xam ne muy taw, muy naaj, muy niis, muy kii, ils sont avec lui. Te loolu mooy force bi nga xam ne Diomaye amu ko. Te démocratie nombre la. Moo tax exercice bu difficile moo nekk ci kanam Diomaye Faye. Man su ma doon mooma, damay négocier ak Ousmane Sonko.
Est-ce que jàppoo ni ñoom ñaar kenn kenn bëggul sa dem?
Dama lay expliquer rek. Damay négocier ak Ousmane Sonko, maanaam ñu trouver accord boo xam ni ci njekk ak teraanga lay doon. Ñu toog wax, mu xool nu muy dina jafe nag pour mu delloowaat Sonko Assemblée nationale, parce que affaire u Barthélémy Dias bi, précédent boobu moo tax pour Sonko delloowaat foofu day metti.
Absolument.
Sonko a démissionné de là-bas.
Ah, damay wax rek.
Mais loolu la wax askan wi sax: je suis venu présenter ma démission.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw.
Loolu la waxoon.
Waaw, d'accord, ma ne.
Même s'il n'a pas démissionné, il n'a pas été installé en tant que député parce qu'il était toujours le Premier ministre au moment où on installait l'Assemblée.
Exactement.
Voilà.
Donc il n'est pas député de facto et sans ça, tu ne peux pas suspendre pour revenir.
Waaw, non, c'est que li ma bëgg a wax rek mooy man damay joxe ay xalaat, parce que dama bëgguma réew mi yàqu, man dama bëgg yëf yi baax, contrairement à ce que pensent les gens de Pastef. Gis nga Diomaye, képp ku koy conseiller naan ko jaayal Sonko doole, mooy xamoo àdduna, xamoo politique, xamoo yëf yi ni mu war a doxee.
Te mu yor pouvoir.
Waaw, gis nga, pouvoir boo ko yoree rek commencé néew doole.
Ah.
Waaw.
Wax nga lu wax.
Wax daal lu yéeme de.
Oui.
Ah, xam nga Pastef lu leen dox ne dañ doon def ci réew mi mu jig leen, léegi lu ñu def, lu ñu wax scandale, c'est loolu.
Waaw.
Xam nga Sonko lu leen daan wax ci réew mi mu jig ko, léegi affaire bu ndaw day am mu bëgg cee génn parce que moo yor yëf yi. Jour bi nga toggee ci nguur gi, jour boobu ngay fragile. Tant que yaa ngi ci biti gérer woo dara def. Mais Sonko wax na fi lu ne de.
Waaw, opposé wu da daa neex.
Mais léegi lu mu wax, xam nga affaire dette cachée, wax na fi lu ko gën a garaaw, mais léegi daf ko wax fii rek, économie Sénégal yàqu. Moo tax man la boo xasee ba yor nguur, foofu ngay commencer néew doole.
Mais Yirim, nga yaakaar ne Ak exercice bu Yirim, nga yaakaar ne ak exercice bu 2 ans yii nga xamante ni si mu ngi nekk au pouvoir, ak ni nga xamante ni Ousmane Sonko mu ngi koy doxale, les moments où il sort pour communiquer.
Wax naa lu yéeme nag.